الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bu màgg bi di Thalathati al Usul lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Ñu taxawoon ci jotaay bi paase ci fa muy waxee fa ida qiila lak bima arafta rabbak. Comme niñ koy faral di defee saa su ne, ñu jàng bind bi nga xam ne moom lañu war a jël tey, ni ko boroom téere bi indee, buñ sa jógee jaar ci ak faram fàcce. Boroom téere bi rahimahullahu taala way di wax ni: fa ida qiila lak bima arafta rabbak faqul bi ayatihi wa maxluqaatihi, wa min ayatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar, wa min maxluqaatihi alsamawati alsabc wal arduuna alsabc wa man fihin wa ma baynahuma. Waddalilu qawluhu taala: wa min ayatihi alleylu wannahaaru walshamsu walqamar, la tasjuduu lilshamsi wala lilqamar, wasjuduu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu tacbuduun. Wa qawluhu taala: inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayyaam thumma stawaa ala alcarsh, yughshi allayla annahaara yatlubuhu xathiithan, walshamsa walqamara wannujuuma musaxxaraatin bi amrihi, alaa lahu alxalqu wal amr, tabaaraka allahu rabbul aalamiin. Warrabu huwa almacbuud, waddalilu qawluhu taala: yaa ayyuha nnaasu ucbuduu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum lacallakum tattaquun, alladi jacala lakum al-arda firaashan wassamaa'a binaa'an wa anzala mina as-samaa'i maa'an fa axraja bihi mina ath-thamaraati rizqan lakum falaa tajcaluu lillahi andaadan wa antum taclamuun. Qaala Ibnu Kathiir rahimahullahu taala: alxaaliqu li haadihi al-ashyaa huwa almustaxiqu lil-cibaada. Kon li, mbokki jullit yi, mooy bindu tey bi. Boroom téere bi, gannaaw ba nga xamee ne taxaw na ci cosaan bu njëkk bi nga xam ne mooy borom bi subhaanahu wa taala, xam gi ko jullit bi war a xam, te mooy cosaan bu njëkk bi. Mu waxoon ci lu weesu, buñ la laajee ana lan mooy cosaan bu njëkk bi, nga wax ne mooy xam gi jaam bi di xam boroomam subhaanahu wa taala. Ñu waxoon ci jotaay bi weesu, xam googee nga xam ne dafay ëmb làmb li nga xam ne mooy xam ci wàllu rububiyaam, waaye xam ko ci wàllu uluhiyaam, te mooy xam gi jaam bi di xam ni Yàlla subhaanahu wa taala rekk moom mooy bind, moom mooy wërsëgal, moom rekk moom moo mën a def mbir yooyee. Waaye xam ko ci ne comme moom rekk moom moo mën a def loolee, moom rekk moom moo yeeyoo jaamu ba nga jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaaleeg dara wala lenn wala kenn. Xam googe la jiital ci lu weesu. Fii nag mu ne: fa ida qiila laka bima arafta rabbak, fa ida qiila laka bima arafta rabbak. Gannaaw ba nga saxalee ne xam nga Yàlla subhanahu wa taala, ne moom mooy bind, moom mooy wërsëgal, mooy def nangam, mooy def nangam, nangu nga kaa seedeel lii nga xam ne mooy ak jaamu, ne moom rek lañu war a jaamu. Léegi buñ la waxee nag sa boroom, naka nga ko xamee, naka nga xamee Yàlla subhanahu wa taala? Ndax faw nga indi ci firnde, doo wax nii rek te amoo firnde. Boo nee xam nga Yàlla subhanahu wa taala, faw wax joojee nga wutal ko firnde ni Yàlla nii ak nii ak nii laa ko xamee. Beneen bi mooy ñiy woote woo xam Yàlla bari nañ, waaye ana ñan ci ñoom ñoo jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu dëgg, yoonu Alquran ak yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam borom bi? Ñii woote woo ne dañoo xam Yàlla bari nañ lool. Am na ci kuréel yu réer yi Kuréel yoo xam ne dañ naan xam nañ Yàlla, bal sax dañ naan ñoom ñoo xam Yàlla, ak nii ak nii ak nii lañuy xamee Yàlla. Te boo delloo seet da ngay gis ne ñu jàdd yoon lañ ci buntu bii nga xam ne mooy xam borom bi subhanahu wa taala ak naka lañ koy xamee, jaaree ko yoon wi nga xam ne mooy yoonu alquran ak sunna. Moo tax kon yow boo taxawee nga ne xam nga sa boroom subhanahu wa taala, dinañu la laaj ana nan nga ko xamee. Moo tax fa ida qiila laka bima arafta rabbak, naka nga xamee sa boroom subhanahu wa taala, bu boobaa nga ne bi ayaatihi wa maxluqaatihi. Ni nga xamee sa boroom mooy ci ay aayaam moom Yàlla subhanahu wa taala, te mooy ay màndarga. Aaya moom mooy màndarga. Aayaat mbooloo la, benn bi mooy aaya. Aaya ci làmmiñu arab mooy màndarga, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci beneen xadis: ayatul munafiqi thalath, ayatul munafiqi thalath. Li nga xam ne mooy màndargay naafiq ñett la. Aaya bi maana alaama. Màndargay naafiq ñett la. Yii boo ko gisee ci nit ki dafay wane ne naafiq la. Kon loolu mooy aaya bi maana alaama. Nga ne bi ayaatihi, ni nga xamee Yàlla subhanahu wa taala mooy ay màndargaam, màndarga yi wane Yàlla subhanahu wa taala. Kama qaala Cheikh Saleh xafidahu llahu taala, mu ne ay alalamat wa dalalat addalla alayhi subhanahu wa taala. Ma yaa ngi xamee Yàlla subhanahu wa taala ci ay màndarga ak yi tegtale, yi koy tegtale moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax mbooleem li nekk ci kawnu bi ci ay mbindeef, mbindaafoon yëpp dañuy wane ne Yàlla subhanahu wa taala ko am la, waaye dañuy wane ne moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu. Mboolem mbindeef yi, moo xam yiy sosu la saa su ne, yi am di am ni ko Yàlla subhanahu wa taala amalee, muy dem ba jeex, Yàlla amalaat ko, comme gàncax gi ak sax nit ñi ak rab yi nga xam ne dañuy am te Yàlla subhanahu wa taala di leen amal ñuy jeex, ak yi nga xam ne Yàlla da leen fee teg ci ay jamono yu yàgga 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 yàgg, mboolem mbindeef yi di fi jaar di ko fi fekk, di dem di ko fi bàyyi. Loolee lépp Yàlla subhanahu wa taala amal ko, te amaluñu seen bopp, jékki-jékki wuñu rek am, comme ni ko yenn philosophie di waxee naan nature bi wala c'est naturel, maanaam nature bee ko amal. Déedéet, comme ni ko borom bi subhanahu wa taala waxee: am xuliqu min gayri shay'in am humul xaaliquun am xalaqu samawati wal ard bal laa yuqinuun. Ndax ñoom dañoo am, maanaam dañ leen a bind te jëlewuñ leen ci dara, dañoo jékki-jékki nii rek am, wala sax ñoom ñoo bind, ñoom ñoo amal, wala ñoom ñoo bind asamaan yeeg suuf? Loolee lépp dara amu ci. Li am ba am moo ne Yàlla subhanahu wa taala moo leen bind. Moo tax mu waxaat ne: inna alladina tad'uuna min duni illahi lan yaxluqu dhubaaba walaw ijtama'u la. Ñii ngeen jublu di leen jaamu, ñii day weñ sax mënuñu koo bind. Weñ bokk ci mbindeefi Yàlla yi gën a tuuti, weñ yi di naaw, weñ sax mënuñu koo bind. Bu ñu dajaloo woon ñoom ñépp, dajale seen xam-xam ak seen kàttan ak man-man, mënuñoo amal benn weñ bi gën a tuuti. Ba li gën a doy waar lool mooy weñ yi naaw sax, bu la këfoo, bu këfoon dara ci yow, naaw ak moom, yow doomu aadama mënoo naaw topp ko, mënoo koo dab, mënoo koo dab. Kon mbindeef yi ak ni mu yéeme di asamaan yeeg suuf yi, montagne yi ak gàncax yi, monde yépp, mondi doomu aadama, mondi garab, gàncax, mondi jinne yi, mondi xeer yi, mondi géej ak li ne ci biir suuf, mondi mboolem luy mbindeef, ni mu amee ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala di toftale, loole ay màndarga la yuy wane ne Yàlla subhanahu wa taala rek kay dëgg.
Yàlla rekk a am, moom rekk a mën a amal, moom rekk a mën a toftale mbir yooyee. Xoolal ma jamono ji ñu toll ak li nga xam ne moom moo lëmbe àdduna bi di virus boo xam ne comme ni ko boroom xam-xam yi virus ak boroom xam yi nga xam ne seen xam-xam mi ngi màcc ci wàllu paj di waxee, ñu ne virus mooy li nga xam ne tuuti na tuutiwaay boo xam ne bëtu kese mënu koo gis, maanaam bëtu kese mënu koo gis, faw wu ñu fulandi ko daal di koy multiplier lu toll ni 250 000 jëm kaw, jëm 500 000, maanaam rëyal ko ba nga xam ne bët dina ko mën a gis. Mbindeef moomee ak ni mu tuutee jaaxal waa àdduna, jaaxal waa àdduna, tere leen nelaw, ñépp di ci xëy di ci gont, jaaxal ñépp. Loole di wane kattanu borom bi subhanahu wa taala ak man-manam, ak ne moom rekk a mën, moom Yàlla subhanahu wa taala. Moo tax màndarga yooyee la jaam bi di jaaree di xam li nga xam ne mooy Yàlla subhanahu wa taala ku am la, waaye Yàlla rekk a yeeyoo jaamu. Moo tax mu ne wa min ayatihi alleylu wannahaar walshams walqamar. Bokk na ci màndarga yooyee yéeme yéeme yi li nga xam ne mooy guddi ak bëccëg, waaye jant bi ak weer wi. Màndarga yi dees na koy séddale ñaar. Al ayat, comme ni ko boroom xam-xam yi di waxee, ñaar lañ koy séddale. Yi ñuy tuddee ayat kawniya, te mooy aaya yi nekk ci kawnu bi, ci li ñuy gis ci àdduna, ci mbindeef yi, comme niñ ko junjee léegi, comme asamaan yi ak suuf ak planète yi ak jant bi ak weer wi, montagne yi, garab yi, géej gi. Lii ay màndarga la yi wane ne Yàlla subhanahu wa taala lu am la. Kon loolee ay ayat la, ay màndarga la. Ñaareelu façon bi muy ayat alquraniya, ayat quraniya muy aaya yi nga xam ne moom mooy alquranul karim, di waxi borom bi subhanahu wa taala, nekk lu yéeme yéeme yéeme, luy wane ne Yàlla rek kay dëgg, ne Yàlla rek a yeewa jaamu. Yi aay yi nga xam ne dees na ko di jàng guddeeg bëccëg. Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla wàcce ko ci moom muy alquran, aaya yu mag la yi wane ne Yàlla subhanahu wa taala lu am la. Moo taxoon borom bi subhanahu wa taala lancé woon défi ñi nga xam ne ñoo ko weddi woon, weddi li nga xam ne mooy alquran, ne nañu indi lu mel ni alquran, te mënuñu ko. Mu lancé leen défi si nañu indi sax 10 aaya rek, 10 aaya yu mel ni alquran, mënuñu ko. Bal benn aaya, benn aaya mënuñu ko. Bal nee na buñ ci dajaloo woon ñoom ñëpp, arab yi nga xam ne alquran bi muy wàcc wàllu éloquence ak tolloon ci balaaxa mën a wax, kenn dabu leen ci woon, dañ see fooroon lool. Alxuraan ñëw wàcc ci seen làmmiñ boobee nga xam ne moom lañ doon bàkku di ci waxee, muy làmmiñu arab. Alxuraan nekk arab, nekk araf yañ daan jëfandikoo, ñëw jaaxal leen ñoom ñépp. Mënuñoo indi benn aaya bu mel ni alxuraan. Bal ña ko jéemoon, ña jéemoon a dugg ci défi boobu, mujj ree lay mujj nekk ci nit ñi. Bu ñu indee benn phrase di ko jéem a lëkkale ak alxuraan, ay ree lay mujj nekk ci nit ñi. Loolee di wane kéemtaan gu alxuraan yéeme. Kon alxuraan ci aaya yooyee la bokk. Kon aaya yi ñaar lañ: aaya yi nga xam ne ñooy mbindeef yi di montagne yi ak jant beeg weer weeg guddeeg bëccëg ak yooye. Yeneen aaya yi mooy kaddu yi nga xam ne waxi Yàlla subhanahu wa taala mu wàcce ko ci yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, nekk lu yéeme yéeme. Kon guddeeg bëccëg ci aaya la bokk. Loolu taxoon Yàlla subhanahu wa taala wax ci alquran mu ne: qul araaytum in jacala allahu alaykum alleyla sarmadan ila yawmi alqiyamati man ilahun gayru allah yatikum bi diya afala tasmaun. Waaw, kaay leen wax, kaay leen wax ma, maanaam guddi gii ngeen gis, guddi gii bu ko Yàlla defoon mu continuer, bëccëg amatul, sarmadan, Daiman nit ñi nekk ci guddi, ana kan mooy indi ak leer, indi bëccëg? Bëccëg bi kan moo ko mën a indi? Waa àdduna yépp buñ dajaloo woon taal li fi gën a leer ci àdduna, ci kaw suuf, ci ay projecteur, jéem a leeral suuf nii bëccëg di leeree, ana kan moo ko mën? Kenn mënu ko, kenn mënu ko. Kon afala tasma'un? Mu ne waat araaytum in ja'ala allahu alaykum, qul araaytum in ja'ala allahu alaykum annahaara sarmadan ila yawm alqiyamati man ilahun ghayru allah ya'tikum bi laylin taskunuuna fii afala tubsiruun. Mu ne waaw, bëccëg bu ngeen nekkee ci bëccëg, bu ngeen nekkee ci bëccëg, ana kan moo mën a indi guddi gi ngeen nekk ci guddi goo xam ne ci ngeen am ak dal, am sakina, am dal comme ni guddi di mel? Kan moo ko mën ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Waaw, xanaa du ngeen ubbi seen bët yi gis li Yàlla subhanahu wa taala di def? Lii mbokk jullit yi ay màndarga la yu rëy rëy yoo xam ne dafay wane amug Yàlla subhanahu wa taala, waaye ak càppaacoleem ci li nga xam ne mooy ay mbindeefam, yeyoo gi mu yeyoo li nga xam ne mooy ak jaamu moom Yàlla subhanahu wa taala. Kon ay aaya yu màgg la, ay aaya yu màgg la. Te noone Yàlla subhanahu wa taala bind ko, asamaan yi ak suuf ak ni ñu yàgg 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 yàgg, kenn mës a gis mu yàqu fii, mbaa mu am problème fii, mbaa tey lii tardé, mbaa lii, loolee lépp du am ci mbindeef Yàlla subhanahu wa taala. Te pourtant mbindeef yi ñoom nit ñi, doomu aadama yi lañuy defar ci ay oto ak ay avion ak ay bateau, da ngay gis fu technologie mën a yegg ci wàllu yooyu ne yooyu noonu, da ngay gis muy yàqu, da ngay gis muy màgget, da ngay gis muy am ay accident yu doy waar yoo xam ne, waaye loolee defaru mbindeef la, moo tax defaru mbindeef la. Amma borom bi subhanahu wa taala la mu def moom ak la mu bind, loolee mooy suna Allah, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, alladi atqana kulla shay, mooy li Yàlla defar, moom mi nga xam ne mooy defar mbir na mu gën a jagee, na mu gën a matee, moom Yàlla la, moom rek moom moo ko mën. Kon moo tax wa min ayatihi alleylu wannahaar walshamsu walqamar, yi dafa bokk ci aaya Yàlla yi, guddi ak bëccëg, jant bi ak weer. Jant bi ak weer bokk ci planète yi gën a màgg yi nga xam ne da ngay gis jant bi di leeral kaw suuf nañ ñi, nit ñi nekk ci bëccëg comme niñ koy junjee sànq. Weer wi di ñëw guddi, bu guddi gi ñëwee weer wi ñëw di leeral guddi gi kadhalika, nit ñi di ci sukkandiku ci jant bi ak weer ngir yéwénal seenu dundu ci kaw suuf. Yàlla subhanahu wa ta'ala def ko comme ni mu ko waxee ci beneen aaya, wal qamara nuuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal xisaab. Weer wi di leeral kaw suuf, waaye yamu fa, Yàlla wutal ko ay wàccuwaay, wàccuwaay yooyee ñu ci sukkandiku di mën a xam ay dat yi, di date ay mbir, taarix, maanaam tey la nangam, tey la nangam, ñoo ngi ci weeru sàngam, suba la nangam, weer wi kañ lay dee. Loolee lépp naka lañ koy xamee? Ñoo ngi ci sukkandiku ci guddi ak bëccëg, ñoo ngi sukkandiku ci weer wi ak ay wàccuwaayam. Yàlla subhanahu wa ta'ala def ko comme nam ko waxee ba léegi ci suratul Baqara, yasalunaka an il ahilla qul hiya mawaqitu linnas wal Hajj. Ñoo ngi ñëw di la laaj ci li nga xam ne mooy weer yi, maanaam weer wi ni muy génne di màgg di dem ba daal di dee, beneen ba ñëw. Yooyee noonu Yàlla subhanahu wa taala moo ko def ngir muy mawaqit linnaas, nit ñi di si wut waxtu, nit ñi di si waxtul seen jamono. Waaye si lañuy xamee aj, kañ la aj di jot, kañ la tabaski jot, kañ la weeru koor di jot, nangam ak nangam. Kon loolee ay mbir la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko bindee noonu, nit ñi di si sukkandiku ngir yéwénal seen dund.
Bokk na ci ay mbindeefam ba léegi juróom-ñaari asamaan, comme ni mu ko wax, asamaan yi juróom-ñaar. Allahu alladi xalaqa sab'a samawatin wa min al ardi mithlahun. Suufi juróom-ñaar kadalika, asamaan yi nga xam ne moo ñu tiim ak seen màggaay di juróom-ñaari asamaan, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee. Kadalika suuf si Yàlla ne juróom-ñaar la. Kadalika mu wax si ba léegi si suratul Mulk: alladi xalaqa sab'a samawatin tibaqa. Juróom-ñaari asamaan yi tibaqan, maanaam yenn yi féete kaw yeneen yi, yenn yi féete kaw yeneen yi. Kadalika suuf si mu ne wa min al ardi mithlahun, wa min al ardi mithlahun, maanaam asamaan yi ni ñu mel noonu la suufit mel, di juróom-ñaar, di juróom-ñaari suuf yoo xam ne dañoo tegaloo. Yooyu yëpp di ay mbindeefi Yàlla subhanahu wa taala ak la mu dëxëñ seen biir, ya nekk kaw asamaan ak ya nekk biir asamaan te Yàlla rek subhanahu wa taala xam ko, ak li nekk biir suuf te Yàlla rek subhanahu wa taala xam ko. Yenn saay nit ñi di génn ci biir suuf ay mbir yoo xam ne yu yéeme la, comme ni ñu tuddee almaadin, ba léegi bokk ci li yéwénal dundu doomu aadama, doomu aadama bi da ci jëriñu. Loole lépp Yàlla subhanahu wa taala bind ko. Moo tax mu ne wa dalilu qawluhu taala: wa min ayatihi alleylu wannahaar walchamsu walqamar. Kon bokk na ci màndarga yi wane borom bi subhanahu wa taala mbindeef yu màgg yi mel ni guddi ak bëccëg, waaye jant bi ak weer wi. Màgg yi mu màgg nag bu mu tax mukk ngeen jaamu leen. Yenn saa yi doomu aadama ci faiblesse am dafay gis lu màgg rek, lu ko yéem rek, mu daal di jublu ci loolu di ko jaamu. Moo tax Yàlla ne laa tasjudu lilchamsi wala lil qamar. Màgg yi mbir yi màgg bu mu tax ngeen jaamu ko. Bu leen sujuudal lii di jant bi, bu leen sujuudal lii di weer wi, bu leen ko jaamu. Wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. Waaye ka ngeen war a jaamu sa dëgg-dëgg ak ki ngeen war a sujuudal mooy ka leen bind, ka bind mbir yooyee. Loolee lu muy màgg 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 màgg, ka ko bind moom moo ko gën a màgg, bal moom rekk a màgg, moom borom bi subhanahu wa taala. Si moom ngeen war a jublu si jaamu ko, bal wéetal ko si ak jaamu, moom borom bi subhanahu wa taala. Loolee dafay ñëw di dàq li nga xam ne moom mooy ashirk, comme niñ ko junjee léegi, nit ñi di jublu si ay mbindeefi Yàlla subhanahu wa taala di leen jaamu walis borom bi subhanahu wa taala, te la waroon mooy ñu jublu si kii nga xam ne moom mooy këleen bind di Yàlla subhanahu wa taala, ñu sellal ko li nga xam ne mooy ak jaamu, jaamu ko moom kese. Moo tax mu jëfandikoo baatub sujud di jaamu yi gën a mag, comme ni ko Cheikh Saleh Al Fawzan xafidahu llahu taala di waxee, mu ne laa tasjudu lil maxluqaat li anna min a'zami al maxluqaat alshams walqamar, wa li anna almushrikina kaanu yacbuduuna alshamsa walqamar wa yasjuduuna laha. Ba fa muy waxee ne alsujudu maanaaha wadcu aljabha ala al ard xuduucan lil maxluq wa huwa a'zamu anwaa al ibada. Mu ne bu leen sujuudal mbindeef yi lu su mel ni jant bi ak weer wi, te sujud mooy nga jël sa xar kanam bi ne ko rëpp ci suuf ngir màggal mbir yu mel nii. Te nee na sujud boobee jaamu Yàlla yi gën a màgg, mooy li gën a màgg ci jaamu Yàlla. Mu ne loolal tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa saajid. Jaam bi fi muy gën a jege boroomam subhanahu wa taala mooy bu sujuudee, bu jëlee xar kanamam bi ne ko rëpp ci suuf, foofee lay gën a jege Yàlla subhanahu wa taala, di wane ak toroxlu, di wane ak jaamu kii di sa boroom subhanahu wa taala. Moo tax Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xirtal ñu fay xër di ñaan, di ñaan. Mu ne bariwaat na Yàlla subhanahu wa taala lu mu fay nangu ñaan, maanaam sujud. Jaam bi bu sujudee jëlee xar kanamam teg ko ci suuf. Léegi kon borom bi subhanahu wa taala ne bu leen sujuudal jant bi, bu leen sujuudal weer wi, waaye ka ngeen sujuudal mooy ka leen bind di Yàlla subhanahu wa taala. Si beneen aaya ba Mu ne inna rabbakum allahu alladi, seen boroom ki nga xam ne mooy seen boroom ki ngeen war a jaamu sa dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne xalaqa alsamawati wal ard, mooy ki bind asamaan yi ak suuf, fi sittati ayyaam, ci 6 fan, thumma stawa ala al arsh, gannaaw loolee Yàlla subhanahu wa taala féete kaw li nga xam ne mooy arash. Yughshi layla annahaara yatlubuhu xathiitha, di jël guddi di ko dugal si, di ko muuree bëccëg. Nit ñi nekk ci bëccëg ba mu yàgg ñu nekk ci guddi, mu jël guddi gi muuree ko bëccëg bi. Yatlubuhu xathiitha, waaye loolee di amee ci amin wu gaaw, nit ñi sax duñ ko yëg, dañuy nekk ci bëccëg, jekki-jekki guddi gi dugg, nekk ci guddi, jekki-jekki bëccëg bi dugg. Mu ne wa shamsa wal qamara wan nujuma musaxaratin bi amri, lii di jant bi ak weer wi ak mboolem planète yi, biddéew yi yépp, Yàlla subhanahu wa taala moo ko tàggat, Yàllaa leen tàggat, comme niñ koy junje woon sànq. Ay mbindeef lañ yoo xam ne si ndigalu Yàlla rek subhanahu wa taala la ñuy dox, ni leen Yàlla tàggatee ak fam leen bind ak fam leen teg, si nizaam boobu rek la ñuy nekk, duñ ko moy tarfatal ayni si ni ko Yàlla subhanahu wa taala bëggee ak ni leen Yàlla subhanahu wa taala tàggatee. Musaxaraatin bi amri. Moo tax mu ne alaa lahu alxalq wal amr. Yëg leen ne kon Yàlla rek subhanahu wa taala moom moo moom lii di ak bind, Yàlla rek kay bind, bind yu mel nii, def lu mel nii, Yàlla rek a ko mën. Kon ngelawaay moom rek moom moo am lii di al amr, te mooy di digle ñuy def, di tere ñuy bàyyi. Lii di jaamu ko moom rek, moom Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko am. Tabaraka allahu rabbul alamin. Képp ki nga xam ne danga bëgg ñu jaamu Yàlla, danga bëgg ñu jaamu la, di la defal li ñuy defal borom bi subhanahu wa taala, faw nga def li Yàlla def te mënta nekk, te mooy di bind, di toftale, di wërsëgal, di def li Yàlla subhanahu wa taala di def. Bu boobaa ki nga xam ne am na alxalq, bu boobaa di nga am ak al amr. Ku mënta am alxalq mënoo am ak amr, ku mënta bind mënuñu laa jaamu, kon deesu la jaamu. Loolu tax Yàlla subhanahu wa taala ne alaa lahu alxalqu wal amr tabaraka allahu rabbul alamin. Looloo tax al imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala, lu jiitu loolu borom téere bi ne war rabbu huwa al maabud. Kon al rabbu buñ ko waxee mooy kiy bind, kiy bind di toftale, di toppatoo mbir yi, kookee mooy ki ñuy jaamu, kookee mooy ki ñuy jaamu. Yàlla subhanahu wa taala loolee la koy dëggal ba waxe yaa ayyuha nnaas si woote bu jiitu sa alquran, dane ubudu rabbakum alladi xalaqakum, jaamu leen seen borom bi nga xam ne moo leen bind, walladina min qablikum, bind ñi leen fi jiitu woon, laallakum tattaquun, ngir ngeen mën koo ragal moom borom bi subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne alladi jacala lakum al arda firasha, moo lal suuf si lalal leen ko, wassamaa binaa, def asamaan si mu tiim leen, mu di ab tabax boo xam ne moo leen tiim, wa anzala min alsamaai maa, moom Yàlla subhanahu wa taala di wàcce lii di taw bi, di ko wàcce si yéen, fa axraja bihi min althamaraat, bu wàccee taw boobee génne leen ay gàncax si suuf ngeen mën say dund, muy seen wërsëg, rizqan lakum, ngeen wërsëgu si suuf soosee Yàlla di génne ay gàncax yoo xam ne gannaaw bi taw bi wàccee. Kon ngeen la waay, fala tajcalu lillahi andaadan wa antum taalamuun, ngeen la waay bu leen wutal Yàlla subhanahu wa taala ay moroom, bu leen ko wutal ay dendande, bu leen ko wutali moroom moom Yàlla subhanahu wa taala, te ngeen xam xel ne lii moom rek moom borom bi subhanahu wa taala moom moo koy def, moom rek moom moo ko mën. Ngeen la waay kon jaam bi si mbir yu mel nii lay jaaree di xam borom bi subhanahu wa taala moom mooy kan, waaye xam àqam bi mu am si ñun ñu jox ko ko. Loo taala allaamatu Ibn Kathir rahimahullahu taala Wax ne alxaaliqu li hadihi al ashyaa huwa almustaxiqu lil ibada, ki nga xam ne moom moo bind mbir yii, mbir yii le moom rekk moom moo yeeyoo ak jaamu, comme niñ ko junjee sànq. Kon mbokki jullit yi, ci bind bi ci lañuy gisee ne naka lañuy xamee Yàlla subhanahu wa taala, muy yoonu alquran di yoonu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te ne Yàlla subhanahu wa taala ñi ngi koy xamee comme ni ko al imam waxee fii, bi ayatihi wa maxluqaatihi, ci màndarga yi nga xam ne moom mooy wane Yàlla subhanahu wa taala ak mbindeef yii nga xam ne Yàlla bind na ko te mu yéeme lool, kenn munu ko kudul moom borom bi subhanahu wa taala, si ngay jaare ngir xam ko. Waaye wax nañ nit ne aaya yi ñaar la: aaya yi nga xam ne mooy màndarga yi ñuy gis ci kaw suuf, ak aaya yi nga xam ne mooy waxam moom borom bi subhanahu wa taala te mu wàcce ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy alquranul karim, bokk ci li gën a yéeme jaam bi di ci sukkandiku, di ci gis loo xam ne Yàlla rek moom moo ko man, di ci xamee borom bi subhanahu wa taala. Weneen yoon wuñ la wax ne sa ngay jaar ngir xam Yàlla subhanahu wa taala, dañu lay nax. Weneen yoon wuñ la wax ne yoonu xam Yàlla la, te du yoon wu nekk ci alquranul karim, du yoon wu yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale, yoonu seytaane la, yoon wu ñu lay naxee la. Jëfandikool sa xel mii, nga dellu ci li la Yàlla subhanahu wa taala sant, nga dellu ci njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir muccal sa pas-pas, muccal sa bopp. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.